Alkabla alkaulaki sashe gun Allah.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yàlla tabaraka wa taala wax na ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen sànni seen bopp ci xalaku, maanaam lu leen di rey. Ku nekk defe naa Sénégal yëpp fi mu ne jàng nañ xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen déggee mbas ci barab bu leen fa dem, bu nekkee ci barab bu leen fa génn, ndax loolu liñ ciy ragal mooy comme li ñuy coow fan yi yëpp nga xam ne jaaxal na ñëpp, mooy cas communautaire. Te l'islam xamuñ lu gën a baax ñëw di jàpp di jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bañ ragalee ne feebar buy wàllaate mën na cee juddoo, dafa may nit ñi ñi am sañ-sañ di wax ne barrières yi mën nañ koo def, distance yi mën nañ koo def, sàmmanteeg set gi, sàmmanteeg li nga xam ne nii mooy sa wér gu yaram, ndax l'islam nag du am jàmm lu may yaram yi dañoo am jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah.
Gaishe ka ya ci kakar alkabla alkaulaki sashe gun